Bismillah, ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, ñëw ci bunt bi nga xam ne mooy bunt bu njëkk bi. Mu ne: baabun naqulu fi insiraafina lil maqsadi wa bismi rabbina alkarimi nabtadi. Mu ne naqulu, ñi ngi wax, fi insiraafina, ci suñu wëlbatiku, lil maqsad, ñeel jiblu gi. Mooy nag ñu ngi wëlbatiku jëm nag ci téere bi dëgg-dëgg. Waaye wa nabtadi, ñuy tàmbalee, bismi rabbina, ci turu suñu boroom, alkarim bi aji tedd. Ñu ngi tàmbale ci turu Yàlla, jiblu nag ci jëmmi téere bi dëgg-dëgg ngir waxtaane ko yow, muy jàngale tawxiid. Mu ne i'lam, xamal ci ne bi annama, ndaka lépp loo xam ne rek jaraa daw na minal xukmi, cib àtte, fil xaqli, te tege ci xel, in xasara, mooy gaw na te mooy tënku na rek, fii salaasatin, ci ñett. Nee na ci njëlbeen gi rek ñu xamal la ne lépp loo xam ne xel moo koy xool di ko jox àtte, ci ñett mbir rek la tënku. Nga xam ne xel mënu caa joxe benn àtte bu génn ñett yooyu. Lépp loo xam ne daal xel moo koy xool di ko jox àtte, ci ñett mbir rek la tënku yoo xam ne xel mënu caa indi àtte bu romb loolu. Wax ya lool nag wujubun, mooy lu war, wastixaalatun, wala loo xam ne dafa jomb, wama, ak loo xam ne yu'raf, def na ko xam, bil jawaas, ca dagan ga, inda al ulama, fa boroom xam-xam yi. Nee na ñett yooyu rek mooy loo xam ne bu ci xel xoolee ba bàyyi, day wax ne lii waajib la, maanaam ak amam munta ñàkk, am rek la mën a def. Wala xel xool loola, jàngat ko ni lii kat mustaxil la, mooy lu jomm la loo xam ne munta am te du mën a am mukk. Wala muy loo xam ne xel daf koy xool, jàngat ko, wax ne kat lii mën naa am, waaye itam nag mën naa ñàkk am. Nee na ñett yooyu daal xel munta indi àtte bu ko génn. Li nga xam ne mooy waajib, nga xam ne boo koy xool da ngay gis ne lii lu munta ñàkk la, da ciy indi misaal. Loo xam ne danaan mustaxil la, daf ciy indi misaal. Loo xam ne waajib la itam, daf ciy indi misaal. Tax mu ne: fal waajibu allazi aba aqlun salim adamuhu ka kawni dil arsh al qadim. Fal waajibu, waajib li nga xam ne xel daf koy xool ne lii waajib la, day am te munta ñàkk am. Allazi mooy la nga xam ne aba, bañ na, xaqulun, xel, salimun, mu mucc, xel mu sell day bañ, adamuhu, ak ñàkkam. Waajib nee na mooy loo xam ne xel mu sell du nangu mukk ak ñàkkam. Xel danaan lii kay am rek la mën a def. Loolu nag la indi misaal laa ne ka kaw ne dil arshi, ndiki nekk borom aras, alqadiimu, di aji ñàkk fu mu dale. Borom arash mooy sun borom subhaanahu wa taala. Yàlla li xel di nangu ci moom mooy ku tàmbaliwut fenn la, ndax lépp lu am fu mu tàmbalee rek lu sosu la, te lépp lu sosu dañ koo sos, te Yàlla dañoo wax ne sosuwul. Yàlla bàyyikuwul ci lenn, lenn bàyyikuwul ci moom. Loolu la ñuy lixlaas wax: lam yalid walam yulad. Yàlla jékki-jékkiwul am, tàmbaliwut fenn, sosuwul ci lenn, nuroowut ak lenn itam. Kon xel mu nite li muy nangu ci Yàlla mooy Yàlla doon ku tàmbaliwul fenn. Kon loolu waajib la ci Yàlla, waajib la pour ñu ne Yàlla ku daliwut fenn la, ndax bu amee fu mu dalee rek daal di tàbbi ci nekk mbindeef. Wal mustailu, loo xam ne xel daf koy jomb xool ne lii kat dafa jomb, munta nekk. Loolu maa mooy loo xam ne wujuduhu, ak amam, ulima, xameef na, mumtanian, muy aji terew. Loo xam ne xel daf naan lii munta am, loolu lañ tudde mustail. Fii xaqali kulli man, ci xelum képp koo xam ne fahima, dégg na lam jàng. Ci képp ko am fahmu, amuk dégg, la muy nangu ca mustail mooy loo xam ne xel daf koy xool ne lii amut te munta am ba mukk. Loolu nag moom it mu indi ci misaal, daa nekk añ yakkoone li ki muy nekk fil baraaya, ci mbindeef yi, soo xidamin, boroomu ñàkk dale fenn. Nga bëgg a wax ne am na ci mbindeef yi koo xam ne tàmbalewut fenn. Loolu boo ko waxee rek mustail nga wax, ndax koo xam ne mbindeef la, xaadis la, dafa sosu te tàmbalewut fenn, munta nekk. Lépp lu sosu rek am na fu mu dale, ndax foofee mu sosoo rek fa la tàmbalee. Du xam nga li mu wax? Kon xel mu sell li muy wax danaan mustail la ci nga indi koo xam ne mbindeef la ba noppi nga bëgg a wax ne tàmbalewul fenn. Loolu xel mu sell du ko nangu. Lépp lu sosu rek, boobee mu sosoo fa la mbir fa la dale, fa la mbiram dale. Waaw, kon xel nanguwut lenn ci mbindeef yi di nekk xadim. Yàlla rek moo nekk xadim. Daan ne ka Ka zaami baxdi sufaha, ndiki waxi lenn ci ñi nga xam ne dañoo desee di. Moo tax mu ne zawil wahmi, ña di boroom ak deflewu, ña nga xam ne juum nañ ci seen xalaat. Mooy falaasifa yi rek, ñi nga xam ne ci falsafa la ñuy dox. Am na ci ñoo xam ne xalaat yi tàbbi ci ñoom mooy rek maanaam aalam bi, maanaam àdduna, maanaam màdd daal, li nga xam ne moo nekk màdd ci boppam xaddim la, loolu la ñu wax. Màdd dañ ne xaddim la. Màdd mooy matière bi nga xam ne mën nga koo téye, xool ko, gis ko, làmb ko, daj ko, téye ko. Ci misaal rek pour nga xam, nga jël ci misaal ñoom, par exemple nga ne woon suuf, ñu bëgg a wax ne maanaam daal suuf moom lu fi nekkoon ndaka jekk la. Mel ne bu fekkee Yàlla daa bind nit ñi ci suuf tam, daf fee fekkoon suuf, kon daal di jël suuf bind ci, waaye suuf moom daf fee nekkoon ndaka jekk. Fekk loolu amul. Jëmmi suuf ci boppam daa bokk ci xalq, daa bokk ci mbindeef, daa bokk ci li nga xam ne jamono amoon na amut, ba Yàlla ba mu soob Yàlla mu amal ko moom ci boppam. Màdd daal lépp lu sa bët di mën a xool di ko gis wala nga làmb ko daj ko rek, xamal ne maanaam nekkul xaddim. Jamono amoon na amut, suñu borom amal ko. Xalaqa samawaati wal ard la wax, xalaqa samawaati wal ard. Kon ci xalq la bokk, kon lu amutoon la Yàlla amal ko, kon du lu fi nekk naka jekk. Kon ñoom seen wax jooju wax ju juumu la, ju dàqu ci muy almadda xadima, wane ne matière mi ngi fi woon ndaka jekk. Déedéet, amul lenn lu fi nekkoon ndaka jekk lu dul Yàlla. Kon leeral na lan mooy waajib ak lan mooy mustaxil, indi ci ay misaal, mu ñëw ci jaayis. Wal jaizu allazi wujuduhu qad wujuduhu, al jaiz allazi mooy li nga xam ne wujuduhu ak amam istawa yemoona maa i'daamihi ànd ak ñàkkam la daa man fas ka nga xam ne xad xawaa làq na xam-xam. Jaayis mooy loo xam ne ak amam akuk ñàkk amam ñooyam ci Yàlla. Mooy loo xam ne buñ ko xoolee dañuy gis ne mën naa am, waaye itam mën naa ñàkk am. Loolu mooy jaayis, loo xam ne xel dafay nangu ci wet mu mën a am, nangu itam mu ñàkk am. Jaayis boobu itam moom la ñuy tudde li ñuy wax mumkin. Suñu waxee mumkin tam loolu lañ jublu. Mumkin nag dafa séddale ko ci ñaari anam, dana la ko jàngal ci biir téere bi. Am na lu ñuy wax mumkinul mawjud, am lu ñuy wax mumkinul maadum. Ndax mumkin rek mooy lu mën a am, mën a ñàkk am. La mën a am te am boole ca lañ tudde mumkinul mawjud, li mënoon a am te am. La mënoon a am te taxul mu am nag, loolu lañ tudde mumkinul maadum, mooy mënoon na am waaye farul am. Jaayis nag mooy loolu, mooy loo xam ne mën naa am, mën naa ñàkk am. Loolu te mu indi ci misaal daa nekk mawti shaxsin aajilan wa aajila wa kabtidaai xalqihi kun aaqila. Ka mawti shaxsin mooy ndiki faatuk jëmm, aajilan mooy léegi, wa aajilan wala lu jëm ab dele ci kanam ab diir. Misaal mooy bu fekkoon ne nit danga ko fekk mu feebar, feebar bi sonal ko lool ba nga jàpp ne sa xëj na kii du jógaat. Kooku soo jóge woon, soo fa jóge woon wan ko ginnaaw dem di ñibbi sa kër, laataa ngay egg ñu woole téléphone ne la dafa mujj far faatu. Loolu sa xel daf koy nangu, day xel sa xel day nangu ne war naa mën a faatu, ndax xaala bi nga ko fekkoon doy na waar. Waaye suñ li wowut ne la faatu na itam, Yàlla dogal nga mujj dem bañ naan wér na, ba mujj fan nga gisaat ko muy dox itam, du tee da ngay gis ne war naa mën a nekk. Loolu mënees na ko misaal ci jaayis, mooy nit ku faatu léegi ak mu ñàkk faatu léegi dem ba ci kanam, lu ci nekk lu mën a nekk la. Te damaa jël misaal ki feebar sax, waaye même ku dara jotu sax bu faatu woon léegi du tax ñu ne mustaxil la, te ñi ngi koy gis jamono bu nekk. Ku fi yàgg itam lu waaye xiiboon xiiboon, lu mu tawat tawat ba noppi du tee mu ne fi rek, du tee ñu gis ne ba tey mën na fee nekk rek. Waaw. Daal ci indiwaat misaal daa ne waka ndiki ibtidaai xalqihi, mooy Yàlla fent gi mu fent jaam ñi amal leen, tàmbali gi mu tàmbali sos mbindeef jëlee ko ci ñàkk daal di koy amal. Ku nekkal aqilan di aji xel. Yàlla amal gi mu amal mbindeef itam dafa bokk ci li nga xam ne jaayis la. Mooy suñ borom amul lu ko imposé mu amal nit ñi, amul loo xam ne dafa force Yàlla jëntal ko ci mu amal ñi ba mel ne amal gi ñu amal dañoo mënta ñàkk amal, loolu amul. Bi qudratihi, maanaam ci kàttanam, wa iradatihi ak nammeelam ci la ñu amale. Maanaam Yàlla ko amee iraada la, mooy liberté bu mat sëkk ci la taxaw. Daf koo neex rek mu amal ñu te wutul ci ñun benn intérêt. Mooy amul aajo jum ñu jubloo fajee tax ñu amal ñu. Ñëwut kat man bëgg naa ko ma jaamu, kon naa amal nit ñi, bu ko defee ñu jaamu ma, sama nguur yokk. Déedéet, ndax ñun suñ jaamu gi du yokk dara ci nguuram, suñu mooy ko du wàññi dara ci nguuram. Te it amal gi ñu amal ci coobareem rek la tege, mais amul lu ko forcé ci amal ñu. Kon amal gim ñu amal ak mu bañoon ñoo amal ñooyam, loolu moo tax jaayis la, ci jaayis la bokk. Su ma yajibu topp dana war ala kulli mukallafin ci mépp muskàllaf fi charia ci yoon, mooy ci lislaam, ci sariya laa waxuma nag, fil aqli ci xel.
Li may bëgg a wax ay logique la yoo xam ne lu logique loo xam ne lislaam sariya ko tànn, muy lu am firnde tege fu leer ñu saxal ko, waaye du loo xam ne rek xel a koy xalaat andi ko. Moo tax mu ne laa fil aqli, waxuma rek loo xam ne dafa tege ci xel nii rek. Loolu mooy lan? Ilmu ma, xam la nga xam ne yajibu day war fii xaqihi ci àqam moom suñu borom subhanahu wa taala. Subhanahu tudd na ak sellam, taala kawe na. Ne dafa war ci ñun ñu xam li nga xam ne waajib la ci Yàlla, li nga xam ne dañ ko war a saxal ci jëmmi suñu borom ci subhanahu wa taala. Wama ak la nga xam ne yu juusu dana dagan, dañoo war a xamit li nga xam ne jaayis la ci Yàlla. Wala si ak la nga xam ne istaxaala jomm na, dañoo war a xamit li nga xam ne jomm na ci suñu borom subhanahu wa taala. Mi ngi mel ne 20 melo yooyu la sëriñ bi andiloon ci tasawudu sixaar ci njëlbeen gi, indi melo yi tegtale ak mat, ne la yii da nga koy saxal ci jëmmi Yàlla ji moomale ko, xam ne Yàlla wujud la, waaye baqaaw la, xidam la, muxaalafa la, xiyaamu bi nafsi la, waxdaaniya, xudra, iraada, samhu, basar, kalaam, wat yooyu yëpp nga saxal ko ci ñoom. Mooy yi nga xam ne waajib la ci Yàlla nga saxal ko ci moom, muy melo yi tegtale ak matadi. Melo yooyu itam seeni safaan mooy tegtale ak matadi, ndax dégg ab safaanam mooy tëx ak matadi la. Safaan yooyu nag mooy yi nga xam ne moom mustahin la, da nga koy jommale ci jëmmi suñu borom ji subhaanahu wa taala. Def ak dindi ci lu ko soob nag jaayis la boo xam ne lu tege ci loxol Yàlla rek la, lu mu mën a doon mu sañ caa def lu ko soob, dindi lu ko soob. Ñen yooyu day aajowoo nit ki nag xam ko. Yooyu nag téere bi dafa jëm nag ci jàngal la loolu. Wa hakaza ndaka noonu irfaanu misli dalika, misli daaka, xam kem lu mel noonu fi xaqi jamii rusuli ci àqi mboolem yonente yi. Loolu tam nee na xat xu fi xeeñ tof na ko at man muy lu war. Neen ni mu amee ci Yàlla loo xam ne waajib la nga war ko caa saxal, am loo xam ne mustaahil la nga war ko jombale, am loo xam ne jaayis la nga teg ko ci loxoom. Neen noonu loolu noonu la amee ci yonente yi. Yonente yi am na loo xam ne waajib la nga war koo saxal ci ñoom, am loo xam ne mustaahil la nga war leen koo jombale, am loo xam ne jaayis la teg ci coobare Yàlla. Alayhim Yàlla nekk ci mboolem yonente yooyu asalaatu doole teral wasalaam ak doole musal. Maa hadaa li fekk gindee ne moom Yàlla, li fekk Yàlla mi ngi gindi. Moo tax ma ne maa hadaa li fekk gindi na rabbu samaa yi borom asamaan ibaadahu ay jaamam bihim te jaarale ko ci yonente yooyu. Mooy li fekk Yàllaa ngi gindi jaam ñi te di ko jaare ci sababus wàccee yonente yooyu ñu dikk ngir di gindi jaam ñi rek, bu salaatu wasalaam di dañ di ci nekk ci ñoom mboolem yonente Yàlla yooyu yëpp.